Adja, Bassirou Diomaye Faye dafa def benn interview démb ci Walfadjri. Waaw, lu toll ci nag lu baree bari ci ay nit doon nañ ko seetaan. Mu def daal discours bu am solo, am na luñ ci coppet nag, ma nga ci réseaux sociaux yi. Nee nañ Bassirou moo ko wax ci ñiy dem ci kaso, anam yañ cee demee. Nee na des fois nga gis ku dem kaso fekk moo fa yóbbu boppam. Waaw.
Est-ce que loolu Diomaye ko?
Acca, ñu dem ci Diomaye ci dellusiwaat.
Bu ma demul woon kaso, du ma xam ne am na Sénégalais yoo xam ne seen bëñ bu dee métti, dañuy dem ba ca wetu commissariat de police, mel na ñuy sàcc sàcc lu batterie wu auto commandant bi, wala ñu lijjanti yamba gu ñu tux mu xeeñ policiers yi, ñu jàpp leen.
Ah oui.
Xam nga pour lan? Pour bu ñu leen yóbboo kaso, ñu mën a am lu ñu faju. Te loolu, su ma demul woon kaso, du ma ko xam.
Ayca, kon mi ngi noonu, xam naa dinañ ci ñëw incha Allah. Am na sax ci kii bi liñ ci war a kii, ndax tabarkàlla Omar, kii ñu doon dégg léegi moom faveur la ci élection yi di ñëw. Am na sax ñu wax ni ci sondage yi war na mën a gagner premier tour. Am ñu ne même bu deuxième tour amee, moo gën a nekk placé wu pour gagner élection yi. Léegi nag kàddoom yi mu wax, nee na la gars yi di wërale, xam naa ne xaw ma yenn parti la, mais daal ñu ngi ko ciy boole ak i reetaan ak mbind yoo xam ni ëpp na sax di wane ci ab télé.
Maanaam ni mu waxee, man suivre naa émission ba mu jeex.
Waaw.
Dafa ne bari na ci sénégalais yoo xam ne moom bu demuloon prison du xam nan lañ nekkee prison. Loolu tax prison bi da ciy sant Yàlla, ndaxte am na ci ñoo xam ne tey ji dañuy def, dañuy provoquer dara, maanaam vol wala ñu yor yàmba wala dara pour aller en prison, parce que dañuy am ay difficultés yoo xam ne dañuy jàpp ni à l'intérieur de la prison ñoom ci lañ koy lijjantee, maanaam lu mu lekk wala lu mu fajoo. Loolu moom moo dund prison. Yàlla na ma prison ump ñun ñëpp, ump ñuy seetaan. Kon moom mi fa dugg, avant mi dugg waxul lii, mais bi mu duggee génn la wax lii.
Ah, da koo dund kon.
Mais est-ce que du ay témoignages? Parce que tey jii même Karim Gueye mi ñu invité woon démb, li mu wax ci boppam bariwul. Ah. Ay témoignages yu ko ay nit témoigner la ñëw di ko relayer. Boo xoolee émission bi ni mu doxee yépp ci ay sénégalais yoo xam ne condition de détention yi nekk woon, invité nañ fi ay nit ñuy nettali bay nettali ay nit nañ fa nekkee.
Si.
Pourtant am na ñu génn weddi ko. Mais ki ci dugg génnaat moo la mën a wax ni moom li moo xew. Loolu c'est Diomaye. Léegi nag internet bi, c'est de bonne guerre, comme ni ñu koy defee Amadou Ba. Gis ko muy taay ak gauche. Démb am na ku ma laaj, mais moom ay affaire montage la moom quoi, du sujet bi. Mais def na ma loolu mën na ne ci intelligence artificielle. Yooyu yëpp mën na ne.
Ah, mooy mooy njàpp bi ñuy wane noonu.
tey ji danoo toll Période de campagne ak manipulation.
Ok.
Loolu tax kon Diomaye warul bañ lii. Parce que bu doon ni day bañ lii rek du wax. Du wax, mais xam na ni bu waxee ba pare, ñi bëggul dégg ay kàddoom wala ñi bëgg yàq ay waxam dinañ ci dugal lii, comme tamit ni ko booy passé fii di defee ñeneen aussi. C'est de bonne guerre. Da nga joxe coup di recevoir ay coup. Man yooyu yëpp dama koy dugal ci cadre démocratie boo xam dafa dugg ci internet bi. Boo xoolee sax ay reen lañ koy booleel benn humour, kon c'est pas du lu sérieux.
Si.
Peut-être nag ni ñu koy commenter ak li ñuy bind ci kaw.
D'accord.
Li commentaire moom ki ko def moom moo am sañ-sañu def commentaire am, am liberté wu def commentaire am.
D'accord.
Mais man gisuma ci bu dul saaga yeeg yooyu ak yenn kàddu yu ñagas yi, man gisuma ci dara lu garaaw. Ñaari camp la yu daje, ku ne di forcer sa kàddu morom pour mën a manipuler sa morom, mais le 24 dina leer loolu moom.
D'accord. Mi ngi noonu. Ma jigéen, li Omar wax li dama xamul ndax suñ plateau bi la wala ban plateau, mais déggoon naa ku waxoon wax ju ni mel ni Bassirou de bu bañoon a campagne nekkoon ci prison bi doon na ko gënal, ndax campagne des fois nit wax dara ca la say moroom di profito. Waaw, yaa ko doon wax, voilà, di la après am yu ñu lay def. Mi ngi mel ni commencé na des fois mu wax ñu dagg dara daan dégg leen Bassirou la mu wax.
Sooy bu Bassirou, Macky li mu def xamu ko sax, parce que Bassirou bu avant muy dugg kaso ñëpp xamoon nañ ne moom dafa rangé wu woon ci ginnaaw kii di président Ousmane Sonko. Donc peut-être génn bi parfois da ngay dégg ñenn ñi di la wax baax na ci benn côté, ñenn ñi di la wax baaxul. Baaxul bu mooy li nga expliqué tout à l'heure, mais man nag ma jàpp ne lu baax la, parce que Bassirou bu mu génnee ba léegi nii dañu gisaat beneen Bachir. Beneen Bachir bu nga xam ne bu bokkut ak woon keroog bu muy taxaw Kër Massar di wax ne Ousmane Sonko mii mooy suñu candidat, dañ koy aar, gunge ko, du dem fenn ba keroog muy dugg biir palais.
Waaw, mooy seen kii meeting ba.
Meeting Kër Massar bi.
Léegi tey jii bu ñu gisee Bassirou taxaw ci kaw oto yore micro di wax, nga gis ni beneen Bachir moo taxaw bu nga xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla, bu dëgg neexee suñu borom rek, nga xam ni kii kaso daf ko defaraat, kaso daf ko yokkaat intelligence am, macha Allah, catuwuma ko parce que lépp lu ñuy wax ci parcours am lu bien lay doon. Mais nit yi dañu am habitude bu nga xamante ne nii bi mu génnee ba tey li muy wax, boo ko dégloo rek nga xam ni kii nii li muy wax lu dëggu la ci moom, te ay message yoo xamante ne nii yu am importance lay joxe.
Mais nit nan lay sàccee téléphone pour dem kaso?
Mais je pense que loolu exemple la bu muy joxe rek. Xam nga nit mën na kii ya nga koy wax, nee na ay Abdou Karim Gueye kurum Xrum Xax waajooju ñu fi invité woon keroog ba sukkaa di jooy, lu mu waxul fii ci détenu yi nekk ci kaso bi amul. Mais su fekkee ni dañu jël benn wax mu joxe benn exemple, peut-être daf ko tuddee noonu rek, mais mën na nekk nit koo xamante ne nii dafa am jafe-jafe ci biti. Moom mu dem dugg kaso sax moo koy gënal pour que jafe-jafeem yooyu noonu, su ma juumul am na sax keneen ku fi ñëw fii ci Taku Show wax ko. Mu ni parfois nit da nga koy gis nii mu am problème sonn, day préférer ñu dem tëj ko ci kaso bi pour bu ko defee moom ay problème am mën a làqu. Mais peut-être foofu noonu la waxee, mais sénégalais moo yor jikko boo xamante ne nii son yu bu ñu gisee ni nit ki mi ngi dem, mi ngi commencé léegi di am maturité ci boppam. Le fait que Ousmane Sonko ñoom ñaar seen jiwatloo bi sax baax na parce que permettre na ko mu mën a xam ne moom fi mu toll nii mbir yi nekkatul Ousmane Sonko, moom la.
mais loolu Léegi nag loolu la Sénégal yi def nag, maanaam dañ ko war a bàyyi fépp, ndax bu ñu demee ba jël candidat jàmbur muy dox, ñu dëngal, ñu wut ab application dëngal ko.
Waaw, mais loolu mënuñu wax ne genre non, bu ñu ko jiiñ sooy bu waruñu ko jiiñ waa Pastef parce que waa Pastef
Non, déet, non, ki newuñu kenn la de, waxuñu kenn ko def de, waaye dama ne ki ko def Amadou melut noonu, Amadou dëngeewul noonu di dox.
Waaw, mais man d'accord ma ci loolu.
Dañoo wut ab application dëngal
Man déedéet, man sooy bu man d'accord ma ci képp koo xam ne da ngay jël ay vidéo di manipuler. Loolu moom baaxul. Gis nga nit fan lay wanee boppam ak maa ngi la koy wax ci suba ci rajo bi, sa xeex xam nga lan la war a doon ci sa ay idée. Te Bassirou loolu lay def.
D'accord.
Nañ ko ko nangul.
Adja, mi ngi noonu, lii daal la ñu indi tey, ñu boole ko ki reetaan. Vidéo Bassirou bi gudd na lool, bari ay njariñ.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye kan ci coppet lii daal xawma lu ñu ci jublu.
Xam nga tey bu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di moom Diomaye, li muy wut nii bés bu ko amee, dina xam ni muy téewee prisonniers yi.
Yow loolu nga ci déggee.
Ndax nekk na fa.
Waaw.
Comprendre nga li ma bëgg a wax? Tey bu nekk, tey bu ko Yàlla joxee mu nekk njiitum réew, xam nga njiitum réew boo xam ne mës naa dugg kaso musul am. C'est la première fois.
Si.
Kon donc tey.
Ablaye Wade demoon na.
Non, Ablaye Wade waa dugg na ci lu bari.
Ablaye Wade dem na.
Mais tey kii bu duggee tey ba xam ne nit ñi Waaw, bu waaw fa ni fa Diomaye yàggee nii.
Président Macky Sall moo duggut.
Tey bu ko Yàlla joxee ki nga xam ne rek moom moo di réew mi, dina xam prisonnier yéen lan lay dund ci biir kaso ba.
Maanaam
Bu boobaa moom dina xam nan la leen di jàppalee.
Ñi mu war a yilif daal dañ koo yóbbu ci fi gën a metti.
Merci.
Mu dem xooli.
Vrai, waaw kay.
Parce que moom sax wax na ci biir, nee na Yàlla daf koo dimbali, muy sant Macky Sall ndax moo ko dugal kaso.
Voilà.
Ci loxo président Macky Sall, mais Yàlla tuddoon na ko. Ngir mu am lu mu xam.
Très bien. Merci beaucoup. Moo tax ma ne la tey président boobu tey bu ñëwee ba doon président, dina xam moom kaso bi lan moo fa ne. Xam nga tey sunu njiitu réew mi ñu baree baree bare xamuñu lan mooy kaso, méttiwul, méttiwul ci ñoom, xamul njaboot, seen njaboot dugguñu fa, ñeneen ak ñeneen ñu bokk ci ñoom dugguñu fa, moo tax xamuñu ñoom lañuy dund. Moo tax kii ku toog fii détenu politique bu ñu génn rek, bu ñëwee bu toogee rek sa xol naqadi. Moom Diomaye da koo dund, xam nan la méttee, nan la nekkee. Bis bu ko Yàlla defee mu nekk njiitum réew, dina xam kaso ba lan moo fa nekk.
D'accord.
Puis deuxièmement, Diomaye li ñu ko defal ni amul problème. Barki démb maa ngi xoolaat TikTok bi, même Amadou Ba tamit ni ngi ko teg benn kii mu naan moom par dimanche mbaxal lay lekk.
Mbaxal.
Mbaxal jën.
Ah, loolu lañ ko def. Non, loolu moom bu dee moo ko wax garaawut.
Waaw, moo ko wax, mais nit ñi nga gis commentaire yi da ngay ree yow bay bëgg de, te loolu dara nekku ci.
Wallaay wallaay.
Kon nit ñi bu nu focus ci foofu. Nañ xool ci leneen. Vraiment, aha.
Même Khalifa Sall mi ndogo persil ak kii kanja.
Persil loolu mooy lan?
Ak nen bu ñorul, non, kii la wax tamaate. Kanja.
Ak nen.
Ak nen.
Waaw.
Bu ñorul. Ah waaye Khalifa moom xel mi neex na di.
Nen bu ñorul.
Nen bu ñorul.
Kii wee de.
Nen bu ñorul, kanja bu ñorul ak tomate fraîche.
Xanaa nen bi da koy baxal tuuti bu
Ay waaye Khalifa xel mi neex na lool waaye.
Nen bu ñorul.
Alaaji, xam naa fin bi dinaa ñëw ci vidéo boobu ma doon junj, moom itamit ak tooñ la. Ñu jël Amadou kii ko ba muy doxee noonu, dinaa ci ñëw. Ñu ngi nuyu Ouzin Keita. Alaaji, ah sañu maa nuyu Ouzin Keita fii. Ah voilà.
Alaaji, ndax lii ma la tegal Bassirou expliqué ko ci biir kaso bi nii, des fois nit dem fa fekk moo fa yóbbu boppam. Yow ban jàngat nga ci def?
Waa xam nga pareen saa yi àddina moom wax neex na, mais dégg mooy li ëpp solo wax. Nit kiy déglu nag bu la déggul fii lay yóbbu mbir yi. Maanaam la ca ginnaaw wax ji moom nga war a xool daa dee gis nag dëgg-dëgg li sabab mbir yi. Maanaam pour wane jafe-jafe fi mu toll. Parce que bu ñu demee ba nit ki ne mi ngi dugg ci kaso bi pour ñu faj ko, wala dugg ci kaso bi ngir daw dépasse, wala dugg ci kaso bi ngir def leneen.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Maanaam yu bari dafa laxasu ci biir.
Wallaay.
Man mës nañ ma nettali benn waaye boo xam ne bi loolu yàgg na, maa ngi la koy wax tey ci suba. Ne la waa ji da daan fexe ñu ramasse ko pour mu am fu mu tëdd, pour mu tëri.
Oh là là.
Mu jig police gars yi bu ñu fontoo kenn du la fi ramasse.
Ah.
Foo fanaan foo fanaan ngay wër.
Ah, ndax dañoo dem ba comprendre.
Comprendre nga, dañoo dem ba xam ko.
Oh là là.
Tubaab foo fanaan ngay wër. C'est parce que dafa bëgg fu mu fanaani. Bu demee ci fi ñu koy kii dina mën a dem ci douche ya, dana mën a dem ci kii, dana mën a def comprendre, dana.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Maanaam loolu day wane yëf yi fi mu toll. Maanaam nit kiy def loolu dafa am fu mu toll.
Dëkk bi nu méttee.
Sénégal nag parfois nit bu tolluwut fenn day yëg ni tolluwut fenn.
Est-ce que dama baal ma jox la bu
Mi ngi mel ni de léeg-léeg ñu dàqib sàcc mu daw ba dugg police.
Waaw, dëgg la.
Parce que la ca ginnaaw moo tax mu dugg police.
Waaw.
Ko jàppee dóor.
Foofu moom nga baal ma jox la témoignage. Li nga wax noonu sax, li ma la ciy dollil.
Waaw.
Am na ab xarit boo xam ne fan yi dafa feloon benn femme. Moom itam bi mu ko felee dafa génn rek doo jébbal boppam police.
Waaw.
Pour daw. Léegi nag li nga doon wax léegi pour dëggalal la ko. Man maa amub xarit boo xam ne xëy na mi ngi may seetaan, bëgguma tudd turam. Bi ngénteem desee ay 2-3 fan.
Waaw.
Dafa ñëw ni ma booy man de saa yi taxawaalu gi ma doon taxawaalu yëpp damaa bëggoon ñu ramasse ma. Ma ne ko mais bu ñu la ramasse woon lënd ngay génn, mu ni baax na parce que ngénte li liñ ma teg attanuma ko. Maanaam pour dëggalal li ngay wax.
Xam nga.
Waaw. Da ci am koo xam ne sama waay la, ci jamonoy màggal gi la génn.
Waaw.
Ma ne ko da ngay màggal. Non, ma woo frère am.
Waaw.
Moom donc après ci jamono boobu la nga ko baal. Ma woo ko, mu ne ma frère bi nag moom waxuma directement frère moo wax. Ma ne ko saa yi est-ce que mbaa dem na Touba ak yooyu kër ga dem màggal ak yooyu. Mu ne saa waay def fi mu ne nii fu mu laaxatu ba màggal gu weesu.
Ndeysaan.
Xam nga xam nga xam nga loolu day am maanaam circonstance.
Léegi parce que bu génnee mbokk yaag yëpp daje fa ak soxna yi te amul lu mu leen jox.
Xam nga tey ñu bari seen doom yi jàpp nañ leen, ñu daal di mer, mais pourtant nettali nañ la ci histoire bu doy waar. Mooy ki nga xamante ni kii biñ jàppee doom ji ñu ko doon envoyé xaalis, di ko envoyé 100 000 par mois.
Oh là là. Waaw.
Ñu libéré doom ji, affaire ba dakk moom.
Mu ni na duggaat.
Dellu dellu.
Xam nga pour te dire Bassirou li mu expliqué.
Pourtant wax nga dëgg de. Mu ni na duggaat.
Maanaam dafa am histoire yoo xam ne buñ la ko waxee da ngay naan Yaa ngi dégg.
Ki ko dund rek rek moo ko mën a nettali ah.
Léegi nag loolu lay nit ñi ji jël, maanaam yooyu yëpp day wane rek fi réew mi toll.
Te
Léegi nag yow pareen saay da ngay toog fële nekkoo ci benn jafe-jafe, pour yow lii mënta ne. Bul ne lii mënta ne.
Lépp mën naa ne.
Bul ne lii mënta ne.
Delluwaat.
Comprendre nga, pareen saay neel gisuma ko. Waaye bu nit ñëwee di la wax, xam nga bon reetaan yi moom mooy c'est pour influencer, pour wan nit ñi
Pour ñu déglu ko. Ak
li mu weddi na ko quoi, ne lii du dëgg.
Waaw.
Ba noppi mixé ci ak seeni kii ak affaire yooyu. Waaw, mais ki def loolu moom gëmut. Waaw, loolu la nag, àddina nag noonu la. Maanaam da ngay wax ñii dañuy gëm, ñii duñ gëm. Mais ban intérêt la Bassirou Diomaye Faye ak histoire yi mën a nett yëpp génn di wax nit ki loo xamante ni bii waxuñu ko ko. Amu ci intérêt. Parce que moom dafa ñëw pour wax programme, mais foofu dafa la bëgg a wan réew mi fi mu toll ci jafe-jafe.
Waaw, dëgg la.
Donc il faut nga dégg ne kii réew mi la lay wax fi mu toll ci jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag di moment que moom conscient na ci jafe-jafe yooyu, ba yëg ni lii kat du lu war te muy laaj réew mi. Parce que boo nekkee kaso tamit nit ñi surtout ay autorités gi dañ lay yóbbante. Tey journaliste bu duggee ci kaso yi booy dañuy ñëw di ko yóbbante, di ko wax kaso bi ni mel ak affaire yooyu pour bu génnee jàppale leen.
Si.
Politicien bi tamit bu ñëwee dañ koy waxaale seeni mbir, du ko wax problème yi nga xamante ni bii ñoo fa am ak jafe-jafe yi fa nekk. Mën nañ la expliquer cas yoo xamante ni bii da nga naan non, lii yaakaaru moo ni am na.
Ndeysaan.
Voilà, donc loolu la.
Ok.
Mais
Nit daal dugg na fa fekk. Léegi nag vidéo kii bi nag Amadou bi ñu monté nag.
Vidéo
Amadou bi ñuy wax.
Amadou bi ñu monté nag.
Gisoo vidéo boobu ñu naan Amadou la, vidéo bi ne ci internet bi.
Ah, muy dox.
Waaw.
Ah, dox de dox la rek, xam nga dox moom.
Non, dox bi dañu ko am na nuñ ko defee. Ah, mais noonu du doxee noonu.
Du doxee noonu.
Non, Amadou doxee noonu, Amadou gis nga doon doxin bi.
Voilà.
Ah.
Non, du wér, déedéet.
Dox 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 dox.
Non.
Waaw, bu dee montage tamit, xam nga montage.
Non, loolu montage Alaaji Amadou doxee noonu.
Ndax montage moom jaaduwul quoi.
Amadou doxee noonu.
Montage moom, bu dee montage la moom jaaduwul.
Non, c'est ñoo xam ne yi nga détail la quoi, physique gu nit ñeeg yooyu ak.
Ay kii ak yooyu ay kii la quoi.
Jeex na. Wallaay wallaay.
Waaw.
Jërëjëf. Man kay ko laa ma sa gis ko am kit ba pare di wuy téléphone, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ah, démb nag ci booy yi génn prison daf ci ay sooy bu noonu Modou Mbaye dama ko fàtte, mooy booy bu mu tudd El Hadj Ali Loum. Ci booy yi mujjee bàyyi la bokk. Démb lañ ko bàyyi. Daf maa defal lu ma neex nag. Bi mu génnee man la njëkk a woo quoi. Xaw ma sama numéro la njëkkoon jàpp, xam nga mi ngi Kër Massar. Yàlla bu mu duggati kaso. Pare na ma damay campagne, maa ko tere.
Ndeysaan.
Maa ne ko am nga yaay, am nga doom, am nga jabar, demal saafantoog sa njaboot. Mais booy yi engagement bi ñu am des fois doole pare na ma damay campagne.
Jërëjëf Soukay Mbaye, ba suba ci waxtu wi.